La sagesse du Mahdi, la sagesse pour la fin des temps.
Imam al-Mahdi al-Muntazar,
Le sauveur
Imam al-Mahdi al-Muntazar
est arrivé.
Imam al-Mahdi al-Muntazar,
La lumière.
Imam al-Mahdi al-Muntazar,
Ya Ibnu Cheikh Tidiane, Imam al-Mahdi Muntazar.
Le sauveur
Ya Imam al-Mahdi Muntazar.
Est arrivé.
Imam al-Mahdi Muntazar.
La lumière.
Imam al-Mahdi Muntazar, Ya Ibnu Cheikh Tidiane.
Atte bi ñu doon xaar egsi na, weeru ngëneel gi teersi na, bésu ngëneel gi egsi na, 29 janvier 2022 ci Medina Cheikh.
Ndoorteelu mbégte ak bànneex, ndoorteelu jamonoy ngëneel gi, ndoorteelu mission universelle, ànd ak Imam al Mahdi si Medina Cheikh.
Imam al-Mahdi al-Muntazar,
Le sauveur
Imam al-Mahdi al-Muntazar,
est arrivé.
Imam al-Mahdi al-Muntazar,
La lumière.
Imam al-Mahdi al-Muntazar.
Bismillahi rahmani rahim. Assalaamu aleykum. Ñi ngi dellu si di ziyaare mbokk yu tedd yépp, di ci jiital dëkk bu tedd bi ñu nekk te mu di Ngingi, waaye di nuyu itam ñi nga xam ni ñëpp tabaarakallaahu ñi ngi dëkk ci dëkk bi, di ñaanal Yàlla itam ñëpp ñi nga xam ni tabaarakallaahu taxaw nañu ba cérémonie bi ñu organiser ko ci ni ku xam dëkk bi ak tëli ba na mu ko xawee sore ci condition yu metti rek, waaye nu taxawee ko ndax mission la. Dellu di sant Yàlla moom mi nu may nu fekke ko, may nu nu tal ko. Di yeesal sunu ziyaara ci sang bu tedd bi di Sayyidi Ahmad te di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di yeesal sunu nekk taalibe, sunu teggin ak sunu tarbiya ci keppaaru sang bu tedd bi di Mawlaaya Cheikh Ahmad Ibnu Muhammad Atijani Chérif radiyallahu taala anhu. Di ko ñaan mu nangul nu, ndax bu ñu nangulee rek ñu jëriñu. Suñu nangulul du ñu mën a jëriñu, moo tax ñu koy ñaan mu nangul nu. Fa tabarakallahu, mu mel ni thème bi ngeen wax ni moom ngeen indi pour ñu jaare ci véhiculer message bi, thème bu am solo la. Waaw, muy la ñoo tuddee les qualités morales d'un bon musulman. Mu mel ni bu ñu bëggee jàngale jullit nan la mën a jukkowoo jukko yoo xam ni bu ñu ko gisee ci moom danañu mën a seede ni kii kat lanoo tuddee jullit ma ngay sàmmoonteeg moom. Kooku damay yëg ni ci benn royukaay rek la ñuy dellu, te mu di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ñu ñëwee ci kaawu yonent bi alayhi salaam, dañuy wax ni Yàlla moo tagg jukkoom, Yàlla moo tagg jukkoom. Wa innaka la ala xuluqin azim. Su ko defee bu Yàlla taggee jukkoom ba noppi moom yonent bi, keneen ku nu mën a tuddati ni yaa ngi jéem wut jukko ju rafet, yaa ngi jéem wut jukko ju baax ba ñu tuddee la jullit, ci yonent bi nga ko mën a roye. Mu am nag noo xam ni noonu la ko Yàlla jàngale moom yonent bi. Ñu am sagesse it bu ñu gis ci moom, ndax li nu seq ak moom yonent bi mooy Yàlla dafa wax ni wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yàlla moo wax yonent bi yónniwuma la ludul ngir nga doon yërmande ci xeet wi. Mooy li ñu seq ak moom. Tey bu ñuy séentu yërmande Yàlla, bu ñuy jéem a wut yërmande Yàlla, mënuñu ko am lu dul ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye li Yàlla seq ak moom te mooy la mu wax ni huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa diinil haq li yuzhirahu ala diini kullihi wa kafa billahi shahida Muhammadu Rasulullah. Kon li Yàlla seq ak yonent bi mooy lim ko seedeel mission am ba noppi yónni ko. Waaw, ñu nangu ni moom mooy sunu yonent, mooy yonent islam. Te suñu waxee wàllu jullit ca lam ñuy delloo si mooy baat bi Yàlla wax ni inna diina indallahi l islam. Kon revendication yi bari na ci wàllu appartenance. Am na ñu ni ñun ay juif lañ, am ñu ni ñun ay chrétien lañu, am ñu ni ñun feneen lañu bokk. Yàlla ni fu ci waay bokk, bu dee lanoo tuddee diine la ba ma ca reconnaître mooy islam. Waaw, su ko defee kon jullit bi su ñuy tudd moom appartenance am, dañuy wax ni jullit bi mënul bokk fu dul ci diineel islam. Waaye léegi li des te mu jar di gëstu mooy lan mooy réellement diineel islam, ak boo xamee réellement luy diineel islam lan mooy sens bi. Yàlla dafa dogal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy ñëw, li mu fekkoon ci suuf nga xam ni moom la àdduna xewaloon mooy jaamu beneen mbir ma ñu tuddee Yàlla. Jël benn mbir rekk comme xéram tuddee ko Yàlla di ko jaamu. Yonent bi loolu la fi fekkoon ak réer. Waaw, bi mu ñëwee Yàlla ni ko li nga mën a combattre pour sa mission réussir mooy da ngay combattre xërëm yi, parce que mënuñu doon Yàlla. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Te loolu xërëm yi mënuñu mel noonu. Yàlla ni ko kon da nga leen di combattre, waaye pour nga combattre leen la nga fi war a njëkk dindi mooy réer. Waaye xam nga réer bi Yàlla santoon yonent bi wax ko naka fi dindi, ñu bari xàmme wu ñu réer boobu ban la. Réer boobu mën nañ ko delloo si rek ci ñetti catégorie. Bi ci jiitu mooy réere Yàlla mi la bind ba defe ni la mu maye woon démb mënu ko maye tey. Beneen bi ci des mooy réere sa bopp ba fàtte ni loo dox ci kaw suuf ak njàmbarte boo fa mënta wane, bés dana xëy Yàlla boole la ak ay doomu aadama ñu yëkkati la, gas suuf ba mu xóot denc la fa.
Mu jara bàyyi xel. Beneen réer bi nga xam ni nag mooy bi mujj, mooy nga réer ba mënoo xàmme lumière ak li dul lumière, te mooy ba ñoo dund tey ci génération bi. Leer dafa am ci nun koy xàmmee, lëndëm dafa am ci nun koy xàmmee. Ni ni xàmmee leer mooy loo xam ni bu ci nit ki adhéré dafay yokk pas-pasam ci digganteem ak boroomam, day gën a sawar ci jaamu Yàlla. Noonu la ñuy xàmmee leer. Na ni xàmmee lëndëm mooy nit koo xam ni lu mu sawaroon ci jaamu Yàlla day yëg ni cëram dañuy commencé tàyyal ba nam daan jaamoo Yàlla mu cay dellu gannaaw. Bu la dalee rek yaa ngi ci lëndëm. Kon boobu moo jar décortiquer pour wane dëgg-dëgg ka ñoo tuddee jullit lan la ci représenté. Ndax Yàlla daf leen def ay xaaj. Yàlla léeg-léeg mu utiliser alquran, ñenn rek lay waxal, yaa ayyuha alladina amanu, gaa ñi nga xam ni ñoo gëm amee imaan, seen ngëm di dëgg. Léeg-léeg mu utiliser alquran, ña moo waxal mooy yaa ayyuha alladina kafaru, gaa ñi nga xam ni dañu weddi, mu wax leen li leen di xaar. Waaye léeg-léeg itam mu utiliser alquran généraliser leen ci baatu yaa ayyuha nnaas, wax ak nit ñëpp dal di tëral faratam. Mais léeg-léeg mu utiliser it alquran wax yaa ulil albaab, yan boroom xel yi. Bi muy soxla moom Yàlla mooy boo nekkee jullit, pour sa nekk jullit dëgër, pour sa iman des, dafa war a ànd ak xel. Pour mu ànd ak xel nag, Yàlla daf lay indi wan la tentation yi lañu capable. Waaw, moo tax mu rëddal yonent bi mission ni ko yii bum la dal. La mu njëkk wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yóbbante ko sa ay compagnon. Alif lam mim zalika alkitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin alladina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladina yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil axirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Nee na ko boobu say compagnon ñoo ko moom. Moo tax ñooñu duñu trébucher. Xam nga lu tax? Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Ñooñu ñoo nekk ci njub, te bu texe dee am ëllëg ñooñu la ñuy joxañ ni ñooy texe. Beneen bi mu ni ko mooy ñi nekk ci côté bi, ñi nekk ci côté bi te di jéem a créer ay sabotage. Yonent bi ñan ni ko ñan la? Mu ni ko inna alladina kafaru sawaun alayhum a andartahum am lam tundirahum la yuminun. Nee na ko gis nga ñooñu, boo wàcce woon jant bi bëccëg sax ni leen jant baa ngi nii, ñu xool ko ba seppali ni gisuñu jant bi. Mu ni ko mënoo leen wan lu nu gis, waaye mënoo leen wax lu nu dégg. Bi ci yonent bi di jaaxle, mu ni ko ci xol bi la, xatamallahu ala qulubihim. Waaw, muy jaaxle mu ni wa ala chamihim, ci nopp yi la duñ dégg. Muy jaaxle mu ni wa ala absaarihim, ci bët yi la duñu gis. Yàlla nee na ñetti feebar yooyu bu ma ko inséré ci doomu aadama, boo wàcce woon jant bi sax ni ko mi ngi nii, mu xool ko ba seppali ni gisu. Te mooy ki nanguwul teg bëtam ci lumière. Waaye Yàlla ni ko ba léegi xam naa ni yonent bi lay waxal, mu ni yaa ngi xalaat ci seen mën-mën ñooñu, ci nu ñu doyee waar, waaye des na. Mu ni ko waaye des na. Yonent bi ni ko ñaan a des? Mu ni ko wa min annaasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axiri wa ma hum bi muminin. Yàlla nee na ko booboo des. Mu ni ko bi des boo ko indi woon sunu jamono ji mooy ñi lay wax ni boo jullee ñu julli ànd ak yow ca jàkka ja, boo lalee malaanu wasifa ñu jàng salaatul fatiha ànd ak yow, Bu gàmmu jotee nga dem sa kilifa déglu ji ko ca guddi ga, ñu dem sunu kilifa ci tariqa bi déglu ji ko. Waaye bu ñu la wanee gannaaw rek ni sos na fi lu bees. Bat bi la firi wa min annaasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axiri wa ma hum bi muminin. Yàlla nee na yonent bi dañu la jege ñoom. Bu ñu jógee boo gëmee Yàlla nu ni la gëm nañu Yàlla, boo gëmee àllaaxira am na nu ni la gëm nañu àllaaxira. Waaye nee na seen jëf du ko wane mukk, parce que bu ñu jëfee rek nga xam ni du jëfu ko gëm Yàlla, du jëfu ko gëm àllaaxira. Yonent bi ni ko luñ ci jublu, mu ni yuxaadi'uuna Allaha walladina amanu wa ma yuxaadi'uuna ila anfusahum. Waaye xam nga li leen dal, wa ma yashurun. Nee na dañ ci jublu nax Yàlla, bu ñu jógee solu ni ñun jullit la, waaye xol ba nekku fa, xolu jullit ba nekku fa. Yonent bi ni ko yow rek la ñuy nax, mu ni déedéet, wala ñuy nax ñi ma gëm, ànd ak ñoom ci mbooloo mi ni man kenn gënuma nekk jullit. Léeg-léeg nga dégg ku ko wax, léeg-léeg nga dégg ku yëkkati baaraamam ci pénc ni man kenn gënuma nekk jullit, te la ñoo tuddee jukko jullit yépp doo seede lu nekk ci moom. Léeg-léeg nga gis ku yëkkati baaraamam ni man kenn gënuma gëm Cheikh Tijani, te la Cheikh santaani yépp dafa jaar nii mu jaar ne. Yuxaadi'uuna Allaha walladina amanu, Yàlla ni bu la dalee na nga xam li la dal lenn la, wa ma yuxaadi'uuna illa anfusahum, nee na sa bopp rek ngay nax, waaye wa ma yash'uruun, neen yëgoo ko nag. Waaw, Yàlla ni yëguñu ko nag. Waaw, parce que nee na qualité yi ma santaane ba wax ni qualité yooyu la jullit mën a yore, nu tuddee ko ni jullit la, te ki koy tuddee jullit la du doon nit ki, man Yàlla lay doon. Waaw, parce que bari na kuy sonn guddeeg bëccëg pour ñu ni jullit la. Waaw, sonn guddeeg bëccëg pour nit ñi ni kii jullit la, sonn guddeeg bëccëg pour nit ñi ni kii taalibe Cheikh Tijani Chérif la. Waaye bu fekkee coono gi ngay daj pour nit ñi joxañ la wax ni jullit nga, wala ñu joxañ la ni taalibe Cheikh Tijani nga, te Yàlla waxu ko, Cheikh waxu ko, amul sens. Ndax Yàlla dafa layal boppam, Yàlla dafa layal boppam ndax moo bind ñëpp, kon xam na leen, xam na lu nekk ci seen xol. Nee na ku ci bëgg nuru koo xam ni moom lay tuddee jullit, fexeel jéem a nuru yonent bi. Te yonent bi bu ñu xoolee qualité yi mu incarné yëpp, dinañ ci jàng wàllu sagesse. Yonent bi ku amoon teggin la. Moo tax même ki daan ñëw ci moom sax di wax lu waxuwul, dana la déglu ba nga pare mu wax la la mu ca xam. Kon moom du ñàkkee kersa. Yonent bi toujours dafay jiital intérêt jullit yi, fàtte intérêt. Fu ñu waxtaanee loo xam ni diine ji lay defar, bu ci doon gaañu sax dana ci nangu gaañu pour diine ji defar. Kon war nañu jël loolu ci moom. Waaye beneen bi nga xam ni Ababacar daan na wax ni moom la gën a nawe yonent bi, te moom la leen jàngal, moom la leen jàngal ba ñu defe ni sax bu ñu amee jukko jooju rek dana leen doy. Ababacar nee na mooy màndu. Màndu la ñu jàngal. Ñu ni màndu mooy ndax rek toog noppi, ñu ni déedéet. Màndu mooy loo amul xàqul yaqiin, na nga ko dégloo nopp rek te fàtte ko ba nga gis ak sa bët. Waaw, ma ni boobu Ababacar moo yëy wax ni yonent bi jàngal nañu ko ba ñu ni boobu rek mooy wéy. Waaw, parce que boo mandoo doo am problème. Waaw, xam nga bari na ku am problème toujours, problème yépp li ko ko indil ba wér dem ba mu doon wér di sax dootul valable, mooy dégg naa ak nee nañ. Waaw, dégg naa nangam nangam, nee nañu nangam nangam, ci koo dégge du la ko wax, nee nañu ku wax du la ko wax. Waaw, loolu di xëy di lakk say jëf yu baax benn par benn, di yàq say salaatul fatiha benn par benn, ba nga dem barzax fekk fa ëmb bu deful dara. Waaw, Te da ngay gis mooy feebar bi nga xam ni tey ci monde islamique bi lu jar di seetaat la, rawatina feebar bu nekk ci suñu réew. Waaw, Ababacar ni yonent bi daf nu doon jàngal màndu ba ñu mujj defe ni sax ci li muy insister yépp mooy bu nu màndoo rek dem aljana. Waaye wax na dëgg. Waaw, ndax yonent bi daf leen woo ñu ñëw, mu ni su ngeen màndoo da ngeen di xam seen farata, su ngeen xamee seen farata da ngeen ciy nekk, su ngeen ci nekkee Yàlla gërëm leen, te ku Yàlla gërëm nga bokk ci ñi texe. Waaw, loolu la leen yonent bi jàngal. Te boobu fekk na fu mu romb moom ak ay compagnon am rek, nit ñi naan dégg nañ ni moo xëy suba rek woote ni Yàllaa ko yónni. Waaw, fu mu romb moom ak ay compagnon, nit ñi ni dégg naa dafa xëy suba rek détourné xale yi nu topp ko. Fu mu romb ak ay compagnon rek nu ni dégg naa dafa xëy rek xale yi bàyyi seen waay jur weddi lan daan jaamu ñëw ànd ak moom. Waaw, loolu lañ doon accuser yonent bi, ndax kun ci woo ca ñamu àndal dañuy wax ni yow kat sa maam xëram sàngam la nu daan wax, yow nga ñëw nag bëgg nu wax ni Yàlla kenn la. Waaw, bëgg nu wax ni kii Muhammad nga xam ni sunu kanam la yaroo, xam nañ ko démb muy commerçant di dem ak di dellu si, Yàlla def ci moom dara moo ko yónni. Waaw, su ko defee nag loolu nuy wax nag Yàlla ni da ngeen xamul ni sama prophétie bu ma ko jëlee fas yéene ko insérer ci sama missionnaire, du dépendre ci famille am, du dépendre ci atam, du dépendre ci ethnie bu mu bokk. Waaw, ñu ni ko ci li muy dépendre, Yàlla ni innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Damay xool ci sama coobare mu neex ma, ma xool ci sama coobare namm naa, ma changé ku ma neex ci ay seconde. Waaw, waaye mu ni ki ma changé ba noppi mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ma jox ko mission universelle ni ko doxalal. Mu ni yéen makk yëpp bu ngeen dajale woon seen doole ànd ak waa Médine ak ñeneen di ko xeex, yonent bi day gën a réussir. Loolu mooy marque missionnaire. Waaw, missionnaire benn marque la am, mooy atteindre objectif am. Waaye pour nga atteindre sa objectif, da ngay fexe ba Yàlla dimbale la ci ñaar ba duñu bokk ci say compagnon. Ki ci jiitu mooy koo xam ni loo ko jàngal bu génnee dégg werante mu wetti, daf lay tardeel. Ki ci des mooy koo defar ba mu leer nàññi, nitu lëndëm gëlëmal ko ba mu lëndëm, daf lay sonal. Ñaar ñi bu la Yàlla dimbalee bokkuñu sa compagnon, di nga atteindre sa objectif. Moo tax Mawlaay Cheikh Ahmed Tijani Chérif wax ma ni mission buñ koy organiser, balaa ñu koy lancer ba ku ne jot ca, nee na lay tax mu réussir ba du am échec mooy nu tànnal la ña ngay àndal ba noppi. Bu ñu tànnee ña ngay àndal ba ñu xam leen, ñu soogay lancer la ñu lancer. Te boobu buñ koy wax dana nu fekk nit ki ànd ak ay nit. Waaw, waaye ñoom dafa am ñoom vocation bu ñu am. Vocation bi ñu am mooy ñoom rox ba ñu bëgg bés bu xëy ñu janook moom, mooy rox bi nga xam ni buñ ko xasee ba defar dana sabab lu préserver boppam. Waaw, te mooy li indi yonent bi waxoon ko Umar, jamono ju nekk ma di ko fàttali. Umar ñëw ci moom ni ko ñun di sopp nañ la, lii nit ñi di wax sax naan doo yonent ak yonent nga, nun sax seetatunu loolu, cofeel bi nu am ci yow rek doy. Yonent bi muuñ ba yàgg ni ko Umar, xam nga lan laa lay wax nga jëriñu? Mu ni ko waaw. Mu ni ko mooy ma wax la nga dégg, ma tere la nga bàyyi, ndax mission universelle laa yore te loolu la laaj. Waaw, leneen laaju ko. Mu ni ko bu ngeen toppee ci noonu du ngeen daanu mukk ci kàmb. Waaw, waaye gis nga loolu yonent bi inculqué woon Umar ba Umar mën a refléter image yu que ñoo tuddee tey un vrai croyant. Kenn ku nekk nga dégg nu ni la roy ko, te mu bokk ci compagnon yonent bi. Lu mel noonu la yonent bi wax ni suñu créer situation bu am ci àdduna ba ñu indi missionnaire koo xam ni mission universelle la yore, nee na compagnon yi faw ñu roy ci loolu. Waaw, Muhammadu rasulullahi walladina ma'ahu ashiddaau ala alkufaari ruhamaau baynahum. Waaw, nee na seen détracteur, yonent alquran laay wax de, walladina ma'ahu ashiddaau ala alkufaari, yonent bi Yàlla wax ko ci alquran ci loo xam ne day dellu ci tagg ay compagnon. Mu ni gis nga ñi ànd ak moom seeni détracteur, may nu leen fu ñuy yàqe seen nàkk. Waxul dem na songu leen di xeex ak ñoom de, dañ ne li ñuy def, li ñuy def may nu leen ci rippi, ñi ngi koy def ñu teg ci bët. Waaye seen biir ñoom danoo déggoo ba noppi indi labyrinthe seen biir. Waaw, te loolu tey mooy marque koo xam ni bëgg na nekk compagnon d'un missionnaire universel. Mooy il faut mission mu jaral ko volonté bu mot sëkk. Waaw, ba sikki sàkk du ci am, parce que gis nga doute lu mu am rek loolu dal di yàqu. Waaw, waaye bu ñuy jàngale sax liy jëm ci wàllu doute ak liy jëm ci wàllu certitude, ñun ci sunu côté Yàlla daf ñuy musal ci loolu. Moo tax léeg-léeg nit dina laaj ni ñu ànd ak El Cheikh na nu mel, na nu gëme, ma ni ñoo yee gëm, ndax dañuy jëf ñuy jëf, ñuy dox ñuy dox, ñuy doxal ñuy dox. Bàyyiwuma leen ak malaan bi, bàyyiwuma leen ak jàkka ji, bàyyiwuma leen ak naaj bi, bàyyiwuma leen ak désert. Ku bëgg ñu teg la, ku bëgg ñu teg la foo xam ni ñëpp lay def référence, da ngay jiitu sur le terrain. Waaw, ndax loolu mooy marque nit ku fas yéene gindi nit, ki la fas yéene gindi kay. Te yow boo nekkee ci naaj bi ma nga ca ker gi, boo nekkee ci béréb bay liggéey ngir Yàlla ma nga tëdd di laaj hadiya, kañ la lay gindi? Waaw, kañ la lay gindi? Su ko defee nag Yàllaay indi jamono. Bu Yàlla indee jamono, jamono di dox, Yàlla xool jamono ba gis ni nii jamono di dox refleetul image u islam, Yàlla day jël xale def ci moom kàllaama yeete. Waaw, ndax man mësuma am contentieux ak nit, mësuma itam yéene nit lu ñaaw. Ñi ma ragal ñëpp ma teew ci seen place, lenn rek lañ ma ragale, mooy bu ñëwee yeete ba ñëpp yeewu. Te yonent bi bi ko Yàlla di yabal pour bu yeete, parce que boobu réer bari. Yeete bi ma yeete itam du génn cadre bi Yàlla waxe ni jullit noonu la war mel, du génn cadre bi yonent bi signifié ni mooy jukk jullit, waaye du génn cadre tariqa tijani li ko Cheikh Tijani Chérif dund. Xam nga bu ma ñëwee ci cadre Cheikh Tijani, comme moom la ñu bokk ñun ñëpp, la ñu tuddee laazimam moom bu ko daan def di zikr salatul fatiha 100 ya, dafay teewlu ba dañuy wax ni boo tegoon sa nopp ci xaymaam bu weñ dee naaw mën nga dégg weñ ba, ndax teewlu bi mu teewlu moom Cheikh. Te mooy borom tariqa bi de, waaye gis nga la mu kóllëranteeg yonent bi jaral na ko di laazim teewlu ba yitte yépp ba ñu ni weñ bu doon naaw nga teg sa nopp ci xaymaam mën dégg weñ ba di naaw. Beneen bi la ñoo tuddee xadaratul juma, nga xam ni nit day toog ba mu des 5 minute wala 10 minute mu ni ma dem barkeelu. Cheikh Tijani daan ko ferankulaay 2 heures de temps nuy zikr la ilaha illallah, te nu ni mooy borom tariqa bi 2 heures de temps. Waaw, beneen pouvoir bi nit di am ba ñu ni noo mënatul génn wasifa ndax cëram a tax, mënatul génn xadara ndax cëram a tax. Cheikh Tijani boo ko daan seet ca malaanu wasifa ba ca óomam ya lañ kay lal ak xadaratul juma malaan ba. Moo tax mu ni ki la xas ba jox wérdi ci tariqa bi, la mu mën a lëg yow mooy teg la ci yoon bi, guider la ci siraatal mustaqim, tàllal lumière bi ne la jaaral, la ca des yaay góorgóorlul sa bopp. Waaw, ndax boo demee ëllëg ñoom ñoo njëkk dàq aada. Waaw, ñoom ñoo njëkk dàq aada. Yowmal xiyaam taxawul mukk, taxawul mukk Yàlla ni diw da yëkkati loxoom laaj ko lu mu sant, amul. Waaw, na yëkkati loxoom ñu laaj ko ban xeet la bokk, amul.
Ne yëkkati loxoom ñu laaj ko ban këru diine la bokk, amul. Xam nga li am mooy nañ ko présenté, ñu xool ndax lumière am bii ci rooxam opérationnel na wala opérationnel. Waaw, léegi nag lumière boobu bu ko salaatul fatiha defee ci yow ba dañatul, soo taxawee ñëpp ni kii ci mu'minuuna haqqan yi la bokk. Waaw, bu fekkente ni salaatul fatiha bi defu ko ci yow, loo mënta woote xay bu duñ la déglu. Waaw, loolu tax ñu ni jullit bi ñu mën a wax ni yii ay qualité la yu nu seede ci moom ba ni jullit la, faw jukko yi mu dajale ko. Ba ca jiitu mooy li la indi ci kaw suuf. Waaw, li la indi ci kaw suuf te mooy jaamu Yàlla. Waaw, jaamu Yàlla la fi indi. Jaamu Yàlla boobu nan lan koy defe? Mooy danga koy def ngir Yàlla, waaye bu ci yanu benn pression ba nit tax nga di ko def. Booy julli na Yàlla tax, booy woor na Yàlla tax, booy génne azaka noonu, booy dem defi sa haj ca Màkka na Yàlla tax. Bu nit ñi taxee rek nga échec. Waaw, waaye beneen bi ci des mooy ni ngay dundeek say dëkkandoo. Waaw, ni ngay dundeek say dëkkandoo. Xam nga dëkkandoo la nga seq ak boobu, gis nga ni ko yonent bi daan dénkaane ba Jibril alayhi salaam di ko ko dénk, di ko ko dénk, yonent bi di ko jottali, ba ñu dem ba seen xam-xam sax tolluwul fenn, ñu defoon sax dëkkandoo dafay dond, ndax li yonent bi daan wax. Xam nga la nga seq ak sa dëkkandoo mooy jàmm gi dox seen diggante yeen ñaar. Nuyu ko mu delloo la, mu ñàkk nga dimbali ko, mu réer nga guider ko, su ko nangoo. Waaw, su ko nanguwul nag li ngeen seq mooy nga wan ko ni jullit nga. Waaw, sa priorité mooy jaamu Yàlla. Waaw, nga nekk ci sa jaamu Yàlla, doo gêner kenn, kenn du la gêner. Waaw, waaye bés boo dee jéem dara ba noppi ni maa ngi xalaat li nit ñi di wax ca sama gannaaw, doo dem. Waaw, te am na ñoo xam ne looloo leen sonal. Waaw, da nga leen di sax yërëm, dañuy bëgg dem benn jotaay bu ñu war a jëriñoo toog fa, waaye gis nga bu ñu demee bay génn xalaat ni moytuwul bu ma génnee bu ma diw gisee dana ni léegi fee laa bokk, daal di dellu toog seen néeg di déglu, te jaru ko. Waaw, parce que diw mi la koy tere du Yàlla du yonent bi. Ah, li ngay daj ci sa biir néeg pour déglu waxtaan, ragal génn ndax ñu filmer la, ñu ni ma nga ne ca jotaay bi, jaru ko. Waaw, jaru ko, parce que ki ngay ragal du Yàlla du yonent bi. Waaw, te ki ngay ragal bu yëgee xam-xamu lumière war na ci am jeexital, bu ci amul jeexital des na. Waaw, moo tax Mawlaay Cheikh Ahmed Tijani Chérif ni fu ma inséré sama kàddu, fu ma inséré sama kàddu ci sama roxu taalibe, su koy wax soo bëggee lumière nee na déglu ko, ndax boo ko dégloo da nga jëriñu, ndax sa ruux moo koy nangu. Waaw, loolu kàddu dëgg moo ko tax di wax. Waaw, loolu kàddu dëgg moo ko tax di wax. Waaye beneen bi it, Yàlla bind suuf bind asamaan, xalaqa samaawaati wal ard. Bi mu koy bind it kenn jàppalewu ko woon, moo tax mu tàllal suuf tàllal asamaan mu tiim ñu. Ñu dem ba ñun ñoo ci créé yi am tey, ñun ñoo créé réew, ñun ñoo créé ay frontières entre réew mi ak réew mi, ñun ñoo dem ba créé ay dëkk, bi mooy dëkk sàngam, bi mooy dëkk sàngam. Waaye dëkk bu ca nekk ak réew ma ca nekk, boo laajoon ña fa nekk suuf sa ñaata lañ ko jënde, duñ la ko wax. Même buñ ne diw moo ñu ko jaay, laajal diw moomu ñaata la ko jënd, da ngay gis ni cosaanu suuf sa Yàllaa ko tàllaloon. Waaw, looloo tax nag Yàlla ni suuf moom na muy nawee sama jaam mooy muy jël jëwam di ko teg ci suuf di ma sàbba. Waaw, Yàlla nee na noonu lay nawee sama jaam, mooy mu jël jëwam nee na teg ko ci suuf di ko sàbbal, subhaana rabbiyal ahla, subhaana rabbiyal ahla. Nee na noonu la suuf di dem ba naw jaam bi. Waaw, parce que yëg na ni jaam bi mënul am benn mérite bu dul lenn, mooy suuf sa ko Yàlla lalal mu dellu si teg ci jëwam pour jaamu Yàlla. Léegi nag bu loolu xasee ba am, Yàlla nee na yow mi bëgg dund ak ñoom te nekk ci stabilité, yow mi dem ba ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yow mi dem ba ànd ak missionnaire universel ba tegu ci siratal mustaqim, ndax yaa koy ñaan. Xam nga ki jubul sañ nga taxaw ni ko sa julli nanguwul.
Mu ni lu tax nga ni ko bi ngay wax alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim, yaa ngi koy ñaan. Siratal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala dalin, yaa ngi koy ñaan. Kon su la Yàlla tegul ci njub te bés bu ne nga ni da ngay julli te mu ni inna salata tanha anil fahshaai wal munkar, kon war nga xoolaat sa bopp. Waaw, war nga xoolaat sa bopp. Moo tax nag ñu ni soo tegoo ci njub da ngay fexe ba ñaar nga xàmme leen, ndax ñaar ñooñu soo leen xàmmee rek xam nooy jëfandikoo ak ñoom. Boo leen xàmmee doo leen beddi, mais da ngay xam ne ngay jëfandikoo ak ñoom. Ñu ni ki gëmul Yàlla, Yàlla jaralu ko dara, fexeel xàmme ko boo dëkkee ak moom. Ki nga xam ni moom gëmul Yàlla, Yàlla jaralu ko dara, yow am na lu la Yàlla jaral, ñu ni fexeel xàmme kooku. Keneen ki mooy kiy gëm-gëm lu Yàlla te Yàlla jaralu ko dara, ñu ni nga xàmme ko moom it. Doo leen beddi, mais da nga xam nooy àndeek ñoom. Waaw, ndax gis nga li Firawna waxoon mbokk yi mu dendaloon jamono ji ko Moussa jaaxale, ba gaa ñi jékki saa rek wax na Moussa lu ne, traité ko njabarkat, traité ko lu ne. Moussa jékki saa rek daal di leen jaaxal ca yat ba, jaan ba daal di jóg daal di lekk lépp loo xam ni féticheurs yi créé woon nañ ko. Ñoom ñëpp ñu daje sujjuut naan gëm nañu Yàlla yi Moussa di wax. Firawna ni leen def ngeen erreur. Nu ni lu tax? Mu ni laaju leen ndigal. Waaw, mu ni da ngeen war laaj ndigal ba ñu jox leen ndigal ngeen di soogay gëm Yàlla yi Moussa. Waaw, benn hakim wax ni gis nga am na loo xam ni boo ci laajee ndigal doo ko def. Waaw, ñu bari da ngay dégg rek da nga war a laaj ndigal ndax nangam nangam. Waaw, ki lay digal loo xam ni xamul sax na mu demee. Waaw, nga laaj ko ndigal ba kañ? Waaw, xam nga am na ñaar ñu bari ñu ngi ci foog ni foo koy defee dafa jar laaj ndigal, fekk jarul laaj ndigal. Bi ci jiitu mooy li jëm ci diinal islam, dundal islam, Yàllaa joxe ndigal bi. Kenn ku ne sañ na ko dundal ca tool ba mu ne wala ca dëkk ba mu ne. Bi ci des mooy Tijaan la Mawlaay Cheikh Ahmad Tijaani boole la ci tarixam, lal sama laan jarul laaj ndigal, parce que salaatul fatiha daf la war guddi ak bëccëg, war la suuf, war la ngoon, suuf soo jot lalal jàng la ngay jàng. Su ko defee nag ku ci taxaw ci diggante bi naan nanu laaj ndigal, laaj ko ban ndigal, ndax ndigal bu jëm ci wàllu famille wala ndigal bu jëm ci wàllu Yàlla. Parce que bu dee ci wàllu Yàlla, Yàlla xëjalu ci kenn. Bu dee ci wàllu famille nag mën nañ ko waxtaane. Waaw, loolu mooy réalité bi ci ne. Waaw, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la jàngale. Mais yonent bi nee na pour loolu dëgër, nee na foog nga am volonté. Waaw, nee na foog nga am volonté. Waaw, ndax nee na volonté ba mooy lan? Mooy nga décider def loo xam ni nit ñi loolooy refléter ci ñoom sa melokaan ci gëm Yàlla. Mooy jullit bi day xam ni jullit la. Waaw, parce que su melul noonu jar nañu laaj kii ci fan la bokk. Waaw, ñu ni jullit bi dañuy xàmme ci moom ni jullit la. Nañ koy xàmmee mooy na ko islaam jaral la mu jaraloon ñi jiitu démb, ndax ñooñu balaa julli taxaw lu nekk daj nañ ko ci. Waaw, bi ci des nag mooy am sa wasiila mu doy la. Wasiila bu la doyul bul topp ca gannaaw. Waaw, bu ñëpp doon yeetee ni may yeetee, ñiy jub dana bare, ndax néew na kuy toog naan su ngeen defaruwul dem leen seen yoon. Waaw, waaw, am na ñoo xam ni boo leen ne defaroo gu ma sax nu ne nga muñal ma rek ba fan yi, ndax kat sama maam barke ba mu fi defoon xanaa lu mu yàgg-yàgg daa defaru. Looy muñ loo nit ki? Waaw, looy muñ loo nit ki te xamoo kañ lay génn àdduna. Waaw, mu lay muñal ba fan yi te xamoo ndax suba dana ko fekk barzak. Nit boo toppee kilifa munoo yokk ci wàllu Yàlla, munoo yokk ci yonent bi, nga ni tijaan nga, sa cofeel ci Cheikh Tijaan yi munoo ko am, demal sa yoon seeti leneen. Waaw, boo dajee ku la defar nga jël. Waaw, boo dajee ku la defar nga jël. Waaw, waaw, mooy boo amee wasila mu doy la. Wasila mu doy la nag nan la lay doy? Benn nit mënul ñëw ni na la doy, yaa koy xamal sa bopp. Waaw, moo tax ñu ni gis nga bare nag ku yaramam neexul nu tuddee ko dof, te fekk na kenn du ko tuddee dof, ku am feebaru xel rek lañ koy tudde. Nee na lu dof dëgg mooy fekk nit ci leer kanamam di melax, muy jug 4 heures di zikr salaatul fatih, nga naan kaay génn ci pour dem ñu ànd joxe jihaad yi feneen. Ki la koy wax booy jàpp lu dof rek jàppal ko. Waaw, Ki yeewu 4 heures di zikr salatul fatiha, jëwoo ma nga leer. Waaw, nga xëy rek ci aada nga naan ka yow kat mag ñi lañ fi bàyyi woon, na nga génn ci ni mag ñi lan lañ fi bàyyi woon. Mag ñi liñ fi bàyyi woon mooy naasiril haq bil haq, tal atel haq bil haq, julli ji ci waxtu maandu, loolu la fi mag ñi bàyyi woon, bàyyi wuñu fi leneen. Waaw, moo tax tànk nit a ngi ci loolu, mi ngi ci li fi mag ñi bàyyi. Mag ñi au contraire sax dañ koy remercier ci loolu. Waaw, ndax mag ñi seen coono ci réew mi yëpp moo doon nanu dimbali ba gox bu nekk, ni ko Seydi Mouhamadul Bachir di waxee léegi, gox bu nekk rek naasiril haq bil haq bi la riir. Ñi ñu topp ñëpp loolu la ñu wax. Waaw, nanu fexe ba gox bu nekk malaan na fay lalu, ña koy def nanu am pas-pas, nuy julli ci waxtu. Loolu la mag ñi wax. Waaw, nit ñi nañu yokk ci Yàlla te bàyyi ko xel, loolu la mag ñi wax. Waaw, moo tax tànk yaa ngi jëf loolu, yaa ngi ci li mag ñi waxoon. Léegi nag ña doon saboté mag ñi ci seen jamono, ñoom lañ doon wax mooy yow boo santul lii bokkal fi sant fee, sa maam fee la santoon, sa maam fii la yemoon. Waaw, loolu mooy ñi doon saboté mag ñi ci seen jamono, ndax mag ñi taluñu woon aada, te wax nañ ko ñëpp dégg ko. Waaw, wax nañ ko ñëpp dégg ko. Waaw, gis nga boo amee maam, ndax dañ koy bàkkoo léeg-léeg, da ngay dégg rek ku ni man de sama maam wëli Yàlla la. Xam nga ku am maam muy wëli Yàlla, nun koy xàmmee mooy sa maam day def ci yow jeexital ci leer ba boo gisee wëli Yàlla nga mën ko xàmme topp ko. Ku mel noonu rek maamum wëli yu kaamil la. Waaw, ndax day def ci moom jeexital ba boo gisee wëli Yàlla nga mën ko topp. Waaw, loolu mooy xàmme bi, ndax am na loo xam ni delluwul ci wàllu wax la ni kaay def, dafay dellu ci wàllu jeexital ci rox. Waaw, te gis nga lu nekk nit mën na utiliser charisme wala utiliser na mu ko neexe, tromper ko ba mu des rox. Waaw, ba mu des rox, rox kenn mënu ko tromper. Xam na li koy yokk ci lumière, xam na itam li koy wàññi. Waaw, ndax moom lan lay bëgg mooy lumière rek lay bëgg, te lumière it moo koy jaral lu ne. Waaw, su ko defee nag organisation boobu di dox, ci la Yàlla di organiser àdduna axiru zaman mu lëndëm kurus. Waaw, kooku prédiction yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Mu ni demoon sax ba ni axiru zaman ñuy mucc danañ leen mën a wàññi benn par benn. Ñu laaj ko nag ñan ñooy mucc, mu tegtal ñi topp leer wax wax wax. Ma laaj Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani ni ko axiru zaman soo ma doon résumé ñuy mucc ñan la? Cheikh ni ma ñiy mucc de mooy borom volonté yi. Waaw, nee na borom volonté yu kenn mënul détourner, nee na ñooy mucc ci axiru zaman. Waaw, waaye nee na ku amul volonté wala ñu mën la détourner doo mucc ci axiru zaman. Waaw, ma ni ko moo tax sant nañu Yàlla nun ci ku nu tuddee sunu compagnon. Waaw, ndax nun ku melul noonu mënoo doon mukk sunu compagnon. Waaw, la ca des rek mooy góorgóorlu te rafetal, ndax kër gi kër Cheikh Tijani Chérif la, te man danaa toléré lu mu toléré wul moom Cheikh. Waaw, waaye lu dal nit it moo ko yóbbee boppam, ndax kuy jëf ni ma jëf ñu ni jëfal, ma bàyyi ñu ni bàyyil, maa ngi dugg ci nangam nu may def, nga ni duggal wala nga génn, bu nit dee yàqu it yow dina la fi bàyyi. Waaw, ndax du ñu xam sax li xew àdduna ni muy doxe, yi ci biir doo ko xam. Waaw, yi ci biir doo ko xam. Comme xamoo yi ci biir nag, ñi Yàlla may xel mu leer ñoom ba nu mën a xàmme, da ngay fexe tegu ci seen tànk, ndax loolu la wasila di jëriñ. Waaw, loolu la wasila di jëriñ, mooy mën a guider nit ki vers la lumière mohammedienne. Waaw, mën a guider nit ki. Xam nga baat bi nitu maarifa yi di interpréter ni bu Yàlla waxee wala zikrullahi akbar, ñoom ñu indi les dimensions du zikr, comme ni ma ko daan jot a jàngale, zikrul uluhiyaat ak zikr buy dellu ci tajaliyaat ak zikru naasihaat ak. Waaye gis nga benn bu ca ne da nga cay dégg ni ndekete bu kilifa dëgg jàppul sa loxo, boo jàngoon les dimensions du zikr yépp du tax nga àgg fa, ndax am na bu nit mënul àgg te mooy zikrul uluhiya. Ah, te boobu la nitu Yàlla yi naw, boobu la nitu Yàlla yi di wut. Waaw, mooy zikrul uluhiya. Kon gis nga téye kurus, yore peru salaatul fatiha di jàng am na solo, waaye gis nga la ca ëppati solo mooy peru salaatul fatiha ya nga yore di ko jàng, làmmiñ bañ koy jànge nga fexe ba làmmiñ boobu maandu ci deru gor yi. Lu am solo.
Bu ci màndoo rek nga noppalu. Waaw. Bu dul loolu jàngal ba suba kenn du gis leer ci sa rox. Waaw. Te tey li déstabiliser ñu bare ci tarixa tijaniya lu mel noonu la. Waaw. Mooy da ngay gis koo xam ni guddeeg bëccëg ma ngay zikkër, ma ngay zikkër, waaye boo demee ca kontam doo fa fekk dara. Boo laajee ana lu mu doon zikkër, nu ne ah faye nañ ko benn dëkkandoo ndax bis bu nekk mi ngi naan ko nangam nangam. Waaw. Lan moo ko jar? Dara jaru ko. Waaw. Kooku nag bu ma koy wax mooy ci àdduna nu muy doxe ak ci yeneen kuréel, ndax nun sunu kuréel moom ku yóbboo noppalu. Waaw. Fu nu Cheikh Tijani joxañ fa laa jëm. Man dama gisul ci kaw suuf fii benn parcelle bu nu mën a wax ni El Cheikh du fa ñëw, man gisuma loolu. Waaw. Ndax bi Yàlla di bind suuf si amul benn góor gu jugoon jàppale ko ca bindam ka. Kon dañ ciy dox ni ci nit di doxe, dañ ciy dox ni ci missionnaire di doxe. Waaw, te looloy suñu réalité. Waaw, te ku ma am it ci loolu rek laa lay motiver. Waaw, waaw, ku ma am ci loolu laa lay soññ. Waaw, ngingi bii ñu toog, maa ngi fi woon fii de, ñoom mën nañ ko seede, 2007 laa fi gëj. Maa ngi woon dëkk bi 2007 laa fi gëj. Jàll continuer Màkka yémbe yàtt, jàll ba Ndawas, mag ña fa nekk ñëpp mën nañu seede lool. 2007 maa ngi fi woon. Waaw, kon du ma fi gan. Waaw, te bi ma fi ñëwit li xew xewoon na. Waaw, xam gi ñu ko ñii xam sax moo tax ma ñëwoon fi. Xëy na léegi kay li xew dafa siiw. Waaw, dafa siiw ndax Sëriñ Babacar Seck mu baax mii ca Dakar, ca Parcelles Assainies la indee góor gi Mouhamad Seck mii ci man, mu présenté ma ko ca Parcelles laa wax de, ca Dakar. Waaw, ni ma ni ma jàppee yépp jàppe ko góor gi sama rakk la waaye ku baax la, te Sëriñ Babacar Seck ngi. Kon xamante boobu yàgg na, du léegi. Waaw, bi ñu fi ñëwee ay soppi la ñu fi fekk. Waaw, ñu waxtaan ak ñoom jaar fii dem ci seen armeel yi del. Waaye nag xam nga bu siiw amee mission commencé, nit ko siiw ku nekk indi sa interprétation, ku nekk indi sa interprétation, dégg naa nii, dégg naa naa, waaye man foog naa ni dëkk bi buñ ma xamul ak Faas gëwma ni nit dina ma xam, ndax démb laa fi nekk. Te na ma daan doxaleeg ñoom ba léegi tey noonu la ñu gis ñu di ko doxale ànd ak ñoom. Waaw, kon changement amu ci. Waaw, changement amu ci, ndax lanu mii noonu mooy ñu ànd doo waxtu jot ñu ni julli jot na ñu jóg julli, suñu paree lal suñu malaan bu ñu doon ñaari nit sax àndandoo wasi, suñu paree zikr salaatul fatih, suñu wax yépp Cheikh Tijani Chérif la woon. Kon lu mission yaatu yaatu lool la. Waaw, looloo fi amaat. Waaw, te ci noonu lañ doon doxale. Xëy na nag Yàllaay def jamono ñëw mu làq la ba jamono neex ka mu génnewaat la. Waaw, waaye Cheikh Tijani moom ci boppam du fàtte mukk trace boo xam ni point la bu mu sampoon muy point central. Waaw, du ko fàtte. Waaw, te am na loo xam ni ñëpp xam nañ ni bu dul woon mission sax danga naan xanaa du ko jar. Waaw, ndax bi ma ko décidé Mawlana Cheikh Ahmad Tijani ni ma demal ma ba Ngingi nga sampal ma yatu lumière bi ma la jox, taalal ma àll bi ak leer bi. Dama woo Xalifa Umar Mbale ni ko xam naa ni xamu leen Ngingi de, waaye du dëkk yi daan dem, ndax dëkk la boo xam ni faw mu xaw laaj tuuti coono, di ngay wàcc ci tëli ba soo jógee ñëwati, ndax bis sax mënul dem ba foofu. Ma ni ko waaye défi la, te yéen ay missionnaire ngeen, relever leen défi boobu. Man nag maa ngi xool, te defe naa tey relever nañu défi bi, relever nañu ko à 100%. Waaw, ndax benn manque ba am. Waaw, ma ni leen relever ko, ñu relever ko, relever nañ ko à 100%. Waaw, ndax benn manquement am fi, ndax li ñu bëggoon mooy ganu jullit yi ñu am ànd ak ñoom, bokk ak ñoom pas-pas, ak ganu jullit yépp en général, bu ñu ñëwee am fu ñu dal, am ñu ñu waxtaanal, te seen lekk du manqué, seen ndox du manqué, seen lenn du manqué. Waaw, bu guddee ñu déglu kàddu lumière, bu ñu demee jëriñu.
Waaye kàddu gi moom ku koy fay amul. Xëy na Yàlla dafa dogal ma bàyyi ba heure bi waxtaan ak yéen, waaye bi ma ñëwee gis nañu sama dox bi, waaw, lu fi garab ak ndox rek waxtaan ak yow ba noppi. Kon ku bëgg ni dootul dégg kàddu leer wala du ko nangu, na fexe kon ba ndox yi ci teen yi bu mu ci naan, garab yi bu mu ko laal. Bu ñu diggee ñu sell nañu ko tere mu loolu rekk ñu fi indi woon. Yàlla dogalit ni ma ko waxee, ñuy gàttal rek ndax ñëpp xam nañ ni organisation bi ci ne. Di remercier mbooloom dëkk bi, waaw, di si jiital Serigne Babacar Seck ni ma ko waxee, di gërëm itam Cheikh Mouhamadou Seck mii toog, di remercier mbooloom Daayiratul Iman ak mbooloom dëkk yi ñëw. Dëkk yi ñëw ñu bare informé nañ ma dëkk yi fi ñëw tey, jóge ci àll bi, ñoo xam ne tey bu ñuy dellu seen sareet la ñuy jël, te gis nga guddi gi na mel, waaye pour teewe jotaay bii ndax taataan lumière ak cofeel, waaw. Waaye di gërëm itam borom pas-pas, borom pas-pas dëkk, muy Maam Góor Seck, président Daayiratul Iman Italie, di ko remercier moom tam, di ko gërëm, waaw. Gërëm mbooloom Daayiratul Iman, jiital chef de protocole bi Khalifa Oumarou, chef de sécurité bi colonel Ababacar Sadekh Niang, ak ñu nu àndal ñëpp ci comité d'organisation beeg média yi ci défi bi nga xam ni relevé nañ ko, waaw. Seetal fii nu toog amul courant, colonie fii amul courant, doo ko gëm, waaw. Xool na mel, waaw, te ñi nga jël ndox ya fu de, waaw, parcourir lu ne, waaw, ba Yàlla dogal tey ñu toog fii, waaw. Kon lii mënul doon lu dul réussite. Wax naa ko léegi Seydi Mouhamadou Seck, ma ne ko bu ñu ñëwoon def allahu nurullahi bi, ma jaar fi ma jaar wax li ma wax dellu sax doy na, ndax loolu la ma Seex sartoon. Li ci des ma ni ko mottali kese la, waaw, li ci des ma ni ko mottali kese la. Boobu laa ko wax Xalifa Umaru, ni ko défi bi daal nañ ko relever, mu ni ma dinañ ko relever, waaw. Léeg-léeg ma toog ñetti fan ñaari fan rek dégg ñu ne ah gaa ñi nee na seen conférence ba mbaa di ngeen ko def ndax kat nangam, ma ni leen. Ma xalaat ba yàgg ma ni waaw, xanaa la 14 septembre fekk fi woon ñu naan du ma def, xanaa ñu ni fekku leen fi, ma ni waaw kay, ma ni leen la 17 maa nga ca ngéngi laa wax ca dikk bi. Te defe naa ñi ci doon jaaxle ndax dama ni bañ ko def pour lan, bañ ko def pour lan, man gisuma benn mbir mu tax ñu bañ ko def. Du ci côté administration, du ci côté diine, du ci côté aada, du ci côté këru diine, man gisuma lu tax ñu bañ ko def, ndax man gisuma ko, waaw. Waaye fekk na gis nga balaa ma fay ñëw sax xale yi fi jiitu ñoom def li ñuy def ay fani fan, jàng fi zikr fi zikr fi zikr, waaw, parce que lii mooy dundal dëkk, waaw. Dama jaaxle sax bi ma ko déggee, ndax dama ko yéex a dégg, toog ba yàgg rek Cheikh Ibrahima dafa baax ndeysaan, Cheikh Ibrahima Diagne Fass daaw di ko expliquer gaa ñi kat def nangam, man ni de man de dama mujj def, dama mujj di ree sax, waaw. Dama mujj woo ñoom daaw dañ li leen boo moytuwul samedi ak dimanche laay mujj dem, ma dem samedi dem dimanche, waaw. Ndax ba may xale ba léegi ñi ma xam ñëpp loolu lañ doon moytu, mooy dañ daan wax boo ko bëggee sonal nekk bu fi jaar ngoon, bëccëg la fiy jaar ba ngoppi ngoon mu jaar, waaw. Kooku ñëpp ko xamoon ci waaw. Samay xarit dañ ma ko daan tooñe, dañ ko daan wax, waaw, ni boo ko bëggee sonal rek nekk ngoon bu fi jaar, waaw, waaw, parce que xam nañ ni am na loo xam ni nun ci aada lañ koy delloo, te gëmunu aada, nun xaqiqa lañu gëm, waaw. Kon Yàlla na Yàlla taxaw leen. Ñuy remercier suñu waay jur yëpp tabaarakallaahu, waaw, di remercier suñu mbokk yu tedd yi fi nekk yëpp, waaw, waaye di remercier tam suñu yaayu bopp yi tabaarakallaahu, nga xam ni dañuy jël nuyoo bi rek teg ko ci suñu loxo mama Soxna Mbay, waaw. Xalifa Umar laa toogal ca Medina Cheikh, mu seddeel ma ni ma mama Soxna Mbay gars yi dañ koy tooñ waaye ku dëggu la, waaw. Xalifa Umar mi moom ko wax di ma ku dëggu la, waaw, xam na lu muy def, waaw. Te lu mu la wax it boo demee tuuti gis lam la waxoon, wax na dëgg ndeysaan, waaw. Te pas-pas rek am solo, waaw, pas-pas rek am solo ndeysaan, wallaay ndeysaan, waaw. Ñu baax ñëpp suñuy mama lañ, waaw, ñu baax ñëpp suñu mama lañ. Soxna yu baax yi nu mag yëpp man mama laa leen di wax, waaw. Soxna yu baax yi leer yëpp man mama laa leen di wax, waaw.
Ku lëndëm nag bu ma la tuddee woon mama yi dama koy dindi. Man du ma mama bu lëndëm, du ma ko def. Waaw, mama bu leer rek laay am. Waaw waaw waaw, kooku moom ñëpp xam nañu ko. Waaw waaw, du ma ko def mukk. Waaw, ku ma tuddee mama rek da ngay leer, yow lëndëmee dootuma la tuddee mama. Waaw, du ma la ko tuddee. Waaw, sañ naa ko nag. Waaw, sañ naa ko te noonu lay def sax nag. Waaw, loolu ci am solo. Waaw, ñun lépp xam nañ nu muy doxee. Waaw, lépp xam nañ lu ko lal. Waaw, su ko defee rek yal na Yàlla taxaw leen. Waaw, yal na Yàlla mottali seen yéene yëpp. Xam naa sax bëgguñu woon waxtaan bi guddee nii ndax xam nañu dëkk beeg organisation yi am. Waaw, su ko defee rek na ma ko diglee woon ca Medina Cheikh ba ñu paree xadaratul juma bërki démb, ma wax ko daayiratul iman bu Ndar ni leen nanu fexe ba bu ñuy évacuer di yóbbu nit ña ca tëli ba L200 yi di leen yóbbu pour ñu jël bis yi, nañu jiital jigéen ñi ba pare. Waaw, nañu jiital jigéen ñi ba pare, ndax yonent bi dafa daan wax ni naaj bi lu mu metti metti na ko góor ñi yëg, waaye bu ko jigéen ñi ak xale yi yëg. Waaw, comme nag bu ñu paree dañ leen di génne ca tëli ba pour ñu dem ca bis ya, nañu yóbbu jigéen ñi ba nu jeex, góor ñi soogay dem. Waaw, su ko defee ñoom ñoo war a mujj ci xare, ñoom ñoo war a mottali lépp, tabaarakallaahu, ndax lépp mën na. Beneen bi ci des itam ma di leen joxaat rek rendez-vous. Waaw, man rendez-vous rek. Waaw, man rendez-vous rek. Waaw, barki démb maa ngi koy wax barki démb rek. Ni xam naa léeg-léeg am ñu tëju ci néeg ne ay waay Yàlla nu Yàlla dimbali ci El Cheikh ak ay xam. Ma ne El Cheikh de yëpp la bëggal jàmm de, Yàlla xam na ko. Cette fois-ci maa ngi leen di jox rendez-vous ca Ndar ca 15. Waaw, xam naa bu ma nee Ndar nag ñu bari dañuy foog ni Medina Cheikh la. Déedéet, gis nga fi ñu jëm samedi le 20 août, foofu la ñu njëkkoon a gàmmoo 2006 ak 2007. Waaw, ma nga ca soor 15 mètres ca boo duggee Ndar. Waaw waaw, kon nag bii di ñëw waa Ndar ñoo moome. Waaw, waa Ndar ñoo moome ca mbeddu 15 mètres ba, foofu la ñu njëkk gàmmu. Waaw, foofu la ñu njëkk defe gàmmu 2006 ca buntu kër président Cheikh Mouhamadou Lamine. Waaw, fa la ñu defee gàmmu 2006, fa la ñu defee it gàmmu 2007. Waaw, gàmmu 2008 la ñuy soogay commencé defe ko ca Angaltaan. Waaye sunu première gàmmu à l'âge de 23 ans la amoon, mu nekk le 10 avril 2006, ña ngi ko defe woon ca 15 mètres boobu may wax. 2007 it ña ngi ko defe woon ca mbedd moomu may wax. Mbedd moomu samedi le 20 août fa laa woo ñëpp ñu baas ko, Allahu nurullahi bi di riir ba ñëpp xam ni ña demoon dellu si. Su ko defee rek nu organiser ko noonu. Waaw, yal na Yàlla mottali, yal na Yàlla taxawu leen, yal na Yàlla may leen wér, yal na Yàlla may leen gudd fan, yal na Yàlla yokk leen ci fànn yépp, yal na Yàlla sàmmal leen seen pas-pas, yal na Yàlla sàmmal leen seen lumière ci zahir ak ci baatin, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu. Ñu jàng fatihatul kitab, ñu def ci haaji yépp, tëje ko salaatul fatiha incha allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Maa ngi fàtte itam ndax maa ngi nuyu itam suñu tabaarakallaahu suñu jàmbaar ci jigéen ñi mu di soxna Sooda. Waaw, kooku duma ko fàtte mukk, ndeysaan, borom pas-pas na. Damay toog ci néeg bi yëpp maa ngi wax rek góor gi Mouhamadou Seck naan ko Sooda de xam naa xaalam tey, wallaay ndeysaan, ndax borom baatin bu mag la nag, wallaay, te lu nekk lay gis. Yàlla na Yàlla taxaw. Ah, Cheikh Maodo, ngeen yëkkati zikr bi rek ñu tàggoo ko incha allah.
La ilaha illallah, Allahu nuru la ilaha illallah, Allah, Allahu nuru la
ilaha illallah, Allahu nuru la
Allah, ilaha illallah, Allah, Allahu nuru la ilaha illallah, Allahu nuru la ilaha illallah,
Bi de jege na la moom, bi 15 moom jege na la bu ko ñoom baax.
Allahu nuru la ilaha illallah, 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 Allah, Allahu nuru la ilaha illallah, Allahu nuru la ilaha illallah, Allahu nuru la ilaha illallah, Allah, Allahu nuru la ilaha illallah, Allah, Allahu nuru la ilaha illallah, Allahu nuru la ilaha illallah, Allah, Allahu nuru la ilaha illallah, Allahu nuru la ilaha illallah, Allah, Allahu nuru la ilaha illallah, Allahu nuru la ilaha illallah, Allah, Allahu nuru la ilaha illallah, Allahu nuru la ilaha illallah, Allah, Allahu nuru la ilaha illallah, Allahu nuru la ilaha illallah, Allah, Allahu nuru la ilaha illallah, Allahu nuru la ilaha illallah, Allah, Allahu nuru la ilaha illallah, Allahu nuru la ilaha illallah, Allah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
MCTV, la chaîne qui enseigne, la chaîne
Xam naa waa comité d'organisation bi ñoo doon ñaan gan ñi pour ñu toog si tànt bi am lu leen reere. Waa comité d'organisation bi ñoo doon ñaan gan ñi pour toog si tànt bi xaar reer yi.
MCTV.